Sëriñ Abdou Rafahi Mbàkke wax na ñaari tomb yu am solo. Nañ dem daal di teewlu tomb yu am di wax daal di dikkaat.
Bokki jullit yi, gannaaw bu mu sante sunu Boroom subhanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttalante ak sunu bopp, ñu gën a fab sunuy pas-pas, sunu wax, sunuy jëf, teg ko ci taqwallah. Saa bu nu koy wujj ñun ñépp, kenn par kenn, Yàlla nañu fekk ñu doon dëgg dëgg jullit. Tomb bi dañ koy tënk ci nit ki bum xeeb dara ci lu baax, waaye bum xeeb dara ci safaanam, ndax bis dana ñëw, sunu Boroom moo ko wax ci Alxuraan ne dana yag-yagal suuf si ba mu yëngutu ba rëg-rëgi mu jaqi ko, la féete woon kaw féete suuf. Su boobaa lu ne woon ci suuf rek dana génn ci kaw, nekk ci kaw ne fàng. Su boobaa balaa Yàlla déglu nit ñuy wax, day déglu suuf ba xam li ne woon ci biiram lu mu doon ba noppi, muy génne ba génne nit ñi benn par benn. Su boobaa nag nit ñi moom Yàlla lan leen di soxlaa foofa keroog, kenn ku ne mu wan la la nga doon jëf fii fi àdduna laata suuf di wëlbatiku di féet la féete woon koo féete suuf. Ku dawaloon lu néew néew lu toll ne fepp sal guuf ci lu baax, naam daana ko gis ci àdduna, mën na ko gis ci àdduna, waaye foofu lay gën a leere ci moom. Waaye kenn ku defoon safaan it te jotu koo tuub lu toll ne fepp sal guuf ci tuuti, keroo lay xam loola la may wàññi. Yàlla nun ci Yàlla musal. Mooy ida zulzilatil ardu zilzalaha ba mu àgg. Waaye Yàlla tegaat ca ne Yàlla dafa fab doomu aadama teg ko ca kaw, teral ko teraanga joo xam ne teralu ko kenn ci lu mu bind. Lim bind doomu aadama la ci gën a fonk, moom la ci gën a teral. Teraanga jooju nag bokk na ca ëllëg nit ñi daal ñooy dem aljanna, xanaa ak jinne yi gannaaw nit ñi, donte ñoo bokk luñ fiy liggéeyee. La tax nit di jiitu jinne topp ca, yonent yi yim daan yónni yépp ay nit lañ ci xamagoon, donte xam-xam daa mën a bari loolu ko ku wax ne ma gis ne, waaye yonent bi jinne moom dégguñ ko. Dégg nañ nag lii jàng ci Alxuraan yonent nit boo xam ne daf daan liggéeyloo jinne yi ñu ci Alxuraan. Kon nit moo jiitu, lu cay topp topp ca. Bokk na ci lim terale nit nag, aljanna la ko dëkkaloon. Nit man-man ba génn fa ci pexe seytaane, waaye teraanga ji bokk na ca la ca gën a fës, Yàlla daf ko joxañaar yoon woo xam ne bu ko wàccut duggat aljanna. Aljanna joojee nag ku ci dugg mucc na ci sawara, Yàlla ca la musal. Yàlla nag ci njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu leer, ubbi ay gox yu bari yu yaatu yoo xam ne benn bu ci nekk nit mën na caa jaare. Waxuma la def ci lu baax lu toll ne fepp sal guuf aajom di faju, waxuma mu jëf lu ne bëpp jëpp, waaye mën naa def lu tuuti lu toll ne fepp sal guuf, suñu Boroom faj ca aajoom fii ak àllaaxira ëllëg. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Meññetum jëf jooju nag, lu mu néew mu bari, la ca nit ki wàcc rek mooy aljanna joo xam ne moo gën a yaatu asamaan ak suuf. Laajoon nañ Sayyidna Umar ibn al-Khattab lu gën a yaatu asamaan ak suuf fu muy nekk, mu ne leen bu bëccëgee fu guddi di ne, bu guddee fu bëccëg di nekk. Loolu jaaxalul suñu Borom. Kon bu kenn xeeb lu baax lu mu néew néew. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na bés ne ana Bilaal? Bilaal ne maa ngi nii, labbayka ya rasulallah. Mu ñëw ba ci kanamam ne ko maa ngi nii. Mu ne ko waaw, yow noo def lu kenn defut ba tax may dégg say kott kotti dàll ca aljanna? Mu ne ko man de su ma amee lu ma def xanaa mooy musuma dugg ci, musuma waaj jàpp te julliwuma ñaari rakka, sakkantuma nag waxtu yi juróom.
Yonent bi ne ah, kon yoon waa nga noonee. Jàpp googu mu daan jàpp di julli ñaari rakaa yoo xam ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko def te gis ne ku koy def terewu ko ko, aw yoon wu gaaw la. Bilaal nee na ci la jaar ba li yonent bi dégg, moom xamutoon lu mu ca amee sax, waaye xam na fa mu ko tegoon. Abu Hurayra nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit a ngi ñi koo xam ne la ko Yàlla jéggale lu tuuti la ci jëf te rëy fa suñu borom lool. Daa romb ci yoon wi rek dégg banqaas lu ami dégg ci yoon wi, moom jéggi na ko romb, waaye dana naa ko fi jële bala ko keneen na ñëw du ko gis mu jam di ko jam. Mu fab ko ba ca pegg ba mu teg ko fa, nee na ci la ko Yàlla yërëme ba jéggal koy bakkaaram. Loolu nag ci suñ jamono mën nañ ko gis léeg-léeg, nit gis lu ne ci kaw yoon bi, xollitu banaana, mu romb ko jàll, te xollitu banaana nit mën na caa jaar tarxiis. Ku ko gis romb ko jàll, nit tarxiis ci damm nag, mbaa du safaan ba du wëlbatiku. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon boog bind yu leer la ci ne nit ki su defee la mu war def ba noppi, naafila yam cay teg lu néew néew, mbiram mën na caa jage fii jëm ëllëg. Waaye lu mu gis ne lu nar a lor nit la it, mu fexe ba lorul kenn, ginnaaw moom teg na ci bëtam it, Yàlla jaare na ci jéggal nit koo xam ne kii mën na koo topp ci lu bari. Ñaata yoon lañu romb kon loo xam ne moo xam muy guddi wala bëccëg, moo xam muy ci aw yoon wala ci biir kër sax, lu mën a gaañ nit, wala ci ëtt wala ci pénc ma, loo xam ne nit ki day bàyyi tuuti def ko am joli na jóg. Lu bari la, laaj boobu yomb naa tontu. Lu bari la nit di romb loo xam ne mën naa bañ a gaañ keneen te da ko fa romb jàll. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Keneen ne ngi nii koo xam ne Ummu Mahjan la tudd, doonoon nit ku ñuul. Nit ku ñuul nag ci warab yu baree baree bari kenn du ko baal xel, kenn du ko baal xel. Dañuy lim réew yépp naan adduna bi, waaye boo dégg adduna bi, réew yi nit ñuul ñi boolewuñ leen ci, te kenn gënu leen a bari cib lim. Soxna soosu nag la doonoon liggéeyam ca Madina mooy bis bu set wala ñaari fan ñett wala ñetti fan ñeent dana ñëw buub jàkka ji ak la ko wër ba mu daj, mu dem ci ay yitteem. Yàlla dogal nag mu faatu, ñu daal di koy defar denc ko. Yonent bi xool xool gisatu ko fa, mu ne ana soxna soosa? Loolu it des na ca jànge. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du yonent bi ku weex, du yonent bi ku ñuul, te it ku xas ba jaboote xelam du jóg ci yow. Mu ne ana ko daan buub fii? Gaa yi wokk ak ndong bu doon suñ jamono, ndax bàyyiwuñ ko xel ci nit ku ñuul la, yoru dara. Mu ne anamu? Ñu ne ko moom kat Yàlla ñëw na ci ko akub dogalam, jël na ko ba denc nañ ko. Mu ne lu tax waxu leen ma ko? Mbaadu da ngeen koo xeeb moom ci boppam, wala da ngeen a xeeb la mu fi daan def? Te loolu bu ko defutit faaw keneen def ko. Ana fi ñu ko denc? Ñu waaxu ba ne ko fii lañ ko denc. Mu julleel ko boppam, taxaw fa lu yàgg, ñaan ba aw ñaqam deri aw ñaqam ci ab jëm, daan ne armée lii de yi ñu ko denc lëndëmoon na lool laata ñu ko fiy denc, waaye sama tànk yooyu mu dox moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba àgg fa, julleel ko, ñaanal ko, ñaanam googu baawaan na ba leeral armeel yi nañ. Kon ñoom ñoo xamut, waaye Yàlla xam na, yonent bi xam na la soxna sa doon def, te lu néew loo xam ne yàqalu ko woon dara. Kon boog bu kenn xeeb lu mu war a def tamit lu baax, mithqaala darratin, waaye bu mu jéem a nuur naan amul solo, lu néew néew, mithqaala darratin charra. Yàlla noonu Yàlla dafa dégg ak topp, te musal ñu seytaane ki pakkam, te defal nu ba faw suñ dund gépp ñu def ko ci li suñu borom santaane. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.